Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba may weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man, pour man, Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu leen andil nag, yaakaar naa ne c'est la première fois ñuy def ak moom interview ci luttetv.com, muy Laye Gaynde. Yaakaar naa ne ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ñu ñëw fii ci bërëbu liggéeyukaayam, fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom rek, ndax amul jot sax, waaye dafa obligé defal ñu affaire bi ndax compréhensif ak xam ni ñoo seqe liggéey bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan tuuti ndax jot amul. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum. Di nuyu ñëpp, ah, ku ci ne sa tur ak sa sant. Di la ziar bu baax a baax a baax, ndax xam ne nag ma bett nag, ah. Waaw, mais ci liggéey nga ma fekk, mais nag comme ci cadre làmb la, te ci la ñuy yëngu ba ñu xam ñu. Prendre nga boo ñu fekkee bu dee benn temps sax dinañ ci toog waxtaan ak yow. Waaw, loolu moo mais ñu ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci weeru koor bi, di jégalu ñëpp.
Laye Gaynde, turu Laye Gaynde, lan moo waral Laye Gaynde?
Waaw, Laye Gaynde nag moom vraiment turu Laye boobu fi mu génne di simb la génne woon quoi. Waaw, simb la génne, ma daan simb. Wax dëgg Yàlla, jaar naa ci simb, def ci benn temps. Tur boobu nag moo indi Laye Gaynde bi. Ci ku ma xam ci la ma xame. Après ci laa ko bàyyi nag, doon ànd ak suma benn grand bu tudd Ndiaga Diop. Moom suma goro la, nekk suma grand bu baax vraiment, presque sama lépp presque booy seet ci moom laa ko defee. Suma goro la, suma mag la, di doom ci père Papa Diop, sama goro, moom it di ko ñaanal moom it wér, di ko ñaanal famille bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment ñoom tey su ma duggee ci simb, ginnaaw Yàlla, Njaga boobu moo ma ci dugal. Nekk suma goro, ma dem ba benn moment ku ma xam ci simb la ma xamee, muy Laay Gaynde boobu fa la juddoo. Voilà, fa la Laay Gaynde boobu fa la juddoo.
Da nga ko doon seetaan simb, doon ko topp, bëgg ko, wala da nga bokk ak moom avant?
Waaw, ndaxte simb Lamine Ndiaye moo daan def chaque année bu ñëwee, koñ bi mu ko daan defee fa laa jàngee métier, muy kon ñoom Baboy, koñ boobu ci bayal bi, muy angle koñu Père Pape Diop. Chaque at comme vers Tabaski fa lañ écrit bi moo daan def simb. Waaw, mais jamono jooju nag Njaga moo daan simb ak Sadio ak ñoom Pam Ngom. Après Njaga bi mu beroo nag, ber commencé simb, man ci laa ñëw tafu ci moom. Comme bu daan dem entraînement dana jaar sama patron ne ko: "Booy bi dama bëgg nga bàyyi ko may ànd ak moom entraînement, ndax mën na nekk mbër." Après sama patron ne ma: "Léegi bu 4 heures jotee nga ànd ak ñoom." Bu 4 heures jotee ma ànd ak ñoom, moom baabooy, ñoom ñëpp téye leen seen bagage yi, entraîné pare, après ñibbisi. Noonu nag bu Njaga duggee simb, après man it ma topp ci ànd ak moom simb.
Kon simb bi nga njëkk a def ci bëre bi?
Waaw, ci simb bi ci la Laay Gaynde boobu génnee nag. Njaga dem benn moment moom it arrêté simb bi. Waaw, après man ma continuer nag ànd ak Sadio. Waaw, Sadio nag, wax dëgg Yàlla, dëkk yi ma dem yëpp, ginnaaw Yàlla yonent bi, moom moo tax ñëpp xam ma vraiment ci simb. Fu ne ànd naa fa ak moom, fu ne, fu ne, fu ne. Waaw, après nag ba dee ba Mauritanie, programme bi mujjee simb foofu, ñu invité fa Tyson. Ci la ma programme bi tas, Tyson boobu ne ma: "Yow waroo simb, demal nga bëri ci. Waaw, te taay bi nga yor, bàyyil simb nga dem bëri ci." Ci programme boobu laa ñibbi si Ndar, simb Ndar, simb bi tas, ma ñibbi Dakar, ci laa bàyyee simb. Waaw, ci.
Ci laa bàyyi simb nag.
Ok, dañu gis ni boobu ay groupe moo amoon, su ma jumul ñii dañ doon ànd ak Sadio, ñii di ànd ak Pape Ngom. Est-ce que daawul dem ba clan doon am sax ci diggante ñaari?
Waaw, Pape Ngom nag, Pape Ngom moom ba koñ bi ma jàngi métier Eumeu Sène, wax dëgg yàlla man daaw ma jóg gàllem, ndax su ma daan liggéey wàcc boobu Pape Ngom mu ngi fecc funky. Man su ma daan wàcc beneen groupe laa bokkoon daan fecc, mais dama dem ba mujj gi su ma daan wàcc dañoo fusionné wu. Su ma wàccee damay dem répété ak Pape Ngom ba 3 heures, ah après Pape Ngom dem jàngi, man ma doog a dem liggéey ci. Dama daan war a jëlee añ sax yóbbul ko sama papa, mais dama daan jaar foofu bu dee benn 5 minutes sax ma dem répété ak Pape, après doog a continuer, doog a dem yóbbu añ, doog a ñëw dem liggéey sama liggéey. Mais boobu kon boobu Pape simbagul, mais nag bi simb bi commencé, Pape commencé simb, man ne ci Sadio boobu nag concurrent commencé na am, ndaxte Pape yàgg naa ak moom, xam nga wax, mais comme ci Sadio laa nekkoon, Sadio ak Pape Ngom xawoon na am benn concurrent bu waaw bu xawoon doy waar nag. Mais ba jamono yooyu nag Pape dafa amoon doole ci simb, amoon na doole trop trop trop, waaw amoon na doole trop. Mais man moom ñëpp jàmm laa seqoon ak ñoom, loolu dimbali woon na, amoon naa sens bi, amu woon fenn intermédiaire, ndaxte ñëpp jàmm rek laa doon seqoon ak ñoom. Te ba léegi loolu mooy daw sama diggante ak ñoom.
Loolu am na solo. Ñun dañu bokk ci taalibe yi nga xamante ne dañ doon ñëw ci sumb yi te Sadio daawul jàpp taalibe, Pape Ngom nag da doon jàpp taalibe, moo tax am na koy buñ ko fentaloon temps taalibe.
Waaw, mais simb nag moom, xam nga simb dafa nekk loo xam ne booy seet tey grand yi ngay gis yëpp tey, muy Balla Gaye numéro 2, Ndiaga Diop, tey Sadio, grand yooyu yëpp booy seet tey jamono jooju, booy seet boo nekkee mbër te nekkoo simbkat sax, pour yow doo am bayre, ndaxte ñoom ñëpp booy seet jaar nañ ci, bu dee benn fan sax mos la leen takk ci biir géew ñu simb. Après bi benn période lañ ko bàyyi, ndaxte boobu écrit yi loolu mu daan Lamine Ndiaye moo daan toog benn année ñëw fi, mu nekk simb nekkul woon comme lu siw nii, at ba at lañ ko daan def, te ponkal yi ñoo ko daan def. Waaw, événement la daan nekk. Léegi nag Lamine Ndiaye dem ba benn moment mu dem, Sadio téye affaire yi ak Pam Ngom, dem ba benn moment, ah Pam Ngom moom it xool ne war na mën a jàpp benn yoonam, mu jàpp yoonam, Sadio continuer ak équipe am. Man nag Sadio après bi laa ñëw ci moom. Waaw, après bi laa ñëw ci ñoom, fekkoon fa ñeneen. Mais nag yàlla dimbaloon na ma ne amoon naa ci seen te amoon naa ci coow daal, wax dëgg yàlla waa simb ndaxte.
Yow ñen nga fa nekkaloon loon?
Ah.
Ñen nga nekkandooloon ci Sadio?
Waaw, amoon na gaynde ma fekkoon ku mel ne am Diop, waaw, Ngañ, Tayga, Moulay, ah Pape Sougou, waaw ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla maa ngi ñoom ñoo nekkoon noonu foofu. Mais nag man wax dëgg yàlla amoon naa ci chance boo xam ne dama daan fecc. Mooy li ma la wax, avant may simb man dama daan fecc. Daan fecc funky, break, lépp laa daan def. Pam Ngom boo seetee relation boobu moo booloon ak moom boobu Eumeu Sène mii vraiment nekkul nii nii nii, booy la woon bu ndaw ci kër gi. Barki alxuraanu karim moo doon togg añ doon yëpp la ko daan def ci gàlle bi sama kanam. Moom nekk suma rakk bu baax moom it vraiment nekk waa waaw bu baax.
Eumeu Sène yaa ko mag?
Maa ko mag, ndaxte magam laa maaseel. Déedéet, Jules, waaw Jules ñoom maase.
Kon Eumeu Sène âge bi ko gars yi di jox eggu fa.
Déedéet, Eumeu Sène du mag, barki alxuraan du mag, ndax dafa teel a bëri nag, mais du mag, dafa teel a bëri, teel a dugg ci ponkal yi te affronté ak ñoom. Moo tax ku ko xamul rek xamu ko, mais ñi ko xam Eumeu Sène bu daanee Bombardier yi, ñi ko xam nekkul lu leen jaaxal de, ndaxte ci ay ponkal la jàngi bëri waaw.
Dinañ ñëw ci Eumeu Sène boobu noonu. Léegi Sadio lan moo ko teree bëre?
Sadio def na palmarès ci bëre.
Arène.
Waaw, arène nag mosuma gis mu bëre arène, fàttaliku ma ko, mais mbapat champion yëpp daan na leen, champion yu bari daan na leen mbapat. Waaw, champion yu bëree bëri ñuy coow fii. Waaw, Sadio daan na leen.
Yu Pikine, champion Pikine wala fan?
Ay Xaadim Ndiaye, bëre naa Xaadim Ndiaye mbapat. Xaadim Ndiaye boobu champion la. Waaw, Sadio ak yeneen champion yoo xam ne Sadio dafa tëwoon, dafa mënoon a bëre. Da di simb si moo ko versé rek, mais dafa daan bëre mbapat. Ginnaaw raay man bi ñuy gën a nekk booy daan ko topp. Boobu am na benn mbër bu nekkoon foofu bu tudd Abdourahmane, séeréer la woon, mais dafa tëwoon. Mais Sadio moo doon ub mbapat bi foofu. Te boobu jamono ñoom Balla Gaye numéro 1, grand yi ñoom ñëpp dañ daan wàcc si foofu mbapat bu mag. Mbapat benn maire moo ko daan tëgg foofu, benn maire politicien moo ko daan tëgg foofu. Mais xam nga yàlla it moom mooy versé doomu aadama. Tey di nga topp benn affaire, mais fekk doo ca jariñu, leneen ngay jariñu, voilà.
Eumeu Sène yaa ko wax sànq, seetaan nga ko mbapat?
Eumeu Sène mbapat ba tey ànd naa ak moom mbapat, seetaan naa ko mbapat.
Ci yenn combat La bëre mbapat yoo xamante ne dafa la marqué ba léegi doo fàtte combat yooyu.
Mbapatam ak Ousa, waaw, Ousa, waaw, Ousa Sow. Am na mbapatam bu ma seetaan, mbapatu dégol keroog Eumeu Sène, Tyson Junior laa àndaloon. Guddi googu maas tubaabu joor moom paqueté Tyson Junior. Keroog Eumeu Sène ngoon googu ñoo contact jour boobu géej, man moom ak commissaire. Bi ñuy ñëwee géej, bi ñuy ñëwee mbapat bi, mu daan benn copain commissaire sama gain bi dëkk sa dëkk Eumeu Sène. Te jour boobu ñoo contact ñun ñëpp, mais après Eumeu Sène da ko mujj a daan. Waaw, jour boobu mbapat boobu marqué na ma quoi, ndaxte ngoon googu ñoo entraîné doo defandoo lépp, mais copain commissaire bi mu daan moo tax commissaire dëkk Eumeu Sène. Après ñu bëree, Yàlla def Eumeu Sène daan ko quoi. Waaw, mais Eumeu Sène moom, wax dëgg Yàlla, bu dee bëree rek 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 rek, bëri rek, ku waxta diggante ak Yàlla rek, dafa tarbi yu bëre. Waaw, dafa tarbi yu bëre, ndaxte ñun fréquenté nañ ko ba tàyyi, te daan ñëw kër Tyson Junior di ma fekk ñuy contact. Man dama daan dem géej di ko fekk di contact ak moom, te boobu Eumeu Sène rëyul, bi mu tuutee sax la gënoon dangereux. Parce que combat mi bëri dañ ko daan préparé. Man sama booy seet, sama premier grand combat ci moom laa ko préparé. Booy seet boobu mu ngi préparé su lay doog daanu ci Gris Bordeaux. Man moom Gambien ñoo bokk benn préparation, mu tombeek weeru koor. Daan jóge 3 heures du matin lañ daan dem géej ba fajar ñu dem ñibbi. Kon man Eumeu Sène xam naa ko bu baax a baax a baax.
Qualité technique daal, gisoo ku la yéem ko Eumeu Sène?
Ci qualité technique.
Waaw, bu Eumeu Sène gisoo mbër bu la yéem.
Ba Eumeu Sène, déggoo li ma la wax, nee naa la xanaa mu ñëw ci làmb indiwul doole, mais Eumeu Sène su liggéeyee liggéey bi mu war a def, mu jël décision moom, aw ma lu may tiit ci moom.
Ku mu mënti bëreel.
Déedéet, aw ma lu may, déedéet, déggoo li ma la wax, bu liggéeyee, bu amee doole de jël décision, ndaxte combat yi mu daan Bombardier yi, seen ñaari combat yëpp boo ko xoolee décision la indi. Bu njëkk bi boo xoolee sax la gën a indi décision. Ndax waaw, ndax boobu sax benn copain laa toogal, Tidiane Diop, ñoo toog di seetaan làmb ji, mun taxaw ci cumukaayal di summi dàll yi. Keroog bi ko gars yi di summi dàll yi, dama gis foofu la leen romb, dàll yi foofu la leen romb, bàyyi leen fa dem, fekk boo ngi toog ci cumukaay li. Ma ne sama copain bi, mu ne waaw, ma ne ko sa waa ji, mu ne waaw, ma ne ko tey Bombardier am na combat de, te Eumeu Sène bi dafa décidé. Waaw, te bu décidé rek ba pare am doole, day naqaree daal. Da di gars yi nag xamuñu ko, ndaxte fréquenté wuñ ko lu bëri. Eumeu Sène génération yu bëri xamuñu ko, te Eumeu Sène dafa bëri ay magam, da daan entraîné ak ay magam, entraîné ak génération ba pare ñëw ci làmb ji, da cee daj coono goo xamante ne tey xëy na fii la ko koy Yàlla fayee daal. Waaw, ndax dafa sonn ci làmb. Eumeu Sène toll na fi benn moment boo xam ne toog na fi benn 3 ans boo xam ne demoon na bay bëgg a bàyyi làmb. Période boobu làmbam dafa xawoon na metti trop trop trop, mais nag gis nga Yàlla ay mbiram, loo gëm rek boo amee jàppale tuuti, Yàlla da lay dimbali. Waaw, mais nag champion la daal. Dëgg Yàlla, Pikine war nañ ko delloo njugal, ndaxte def na fi ay résultats yoo xam ne ku wax te Yàlla tax rek, ñun ñëpp ay mbër lañ, mais def na fi loo xam ne nit mënu koo dindi. Déedéet, man nit mënu ko dindi, ndaxte waxuma ay Bombardier yi mu daan, mais ay champion la yoo xam ne ay champion yu confirmé la Eumeu Sène jàpp daan leen. Mbapat ñi gënoon a tëll la Eumeu Sène daan jàpp di leen daan. Entraînement da nga daan ñëw entraînement fekk mu taxaw ba ni muy ñibbee du daanu. Barke alxuraanu karim, loolu fekke naa ko ba tey, te du gàllaaj du dara, mais bëre dafa mën a bëre. Ñëpp ay mbër lañu woon, mais moo ñu dàqoon bëre.
Làmb ji, kan nga fi gis koo xamante ne jàpp nga ni moo dàq bëri Eumeu Sène fi nekk actuel?
Waaw, làmb ji nag mu la waxee dëgg, bëri na ay bërëntaan, bëri na ay bërëntaan, te Boy Niang bërikat, ndaxte Boy Niang moom it fi mu nekk, fi mu formé woo ak fi mu jaar foog mu mën a bëre, moom it bërekat la, wax dëgg Yàlla ndaanaan la Boy Niang. Ama Baldé même chose.
Bëri. Yaa ngi def affaire Pikinois.
Waaw, mais li ma lay wax ni dafa am Balla Gaye moom dañ confirmé moom, kooku moom waxuñu ko ci wàllu mën a bëre.
Moo ko Eumeu Sène ku dàq bëri Balla Gaye?
Waaw, moo Eumeu Sène seen bëree bokkul, bëree ñoo bokkul quoi, bi bëree bokkul. Kële balaa moo gën a mën a bëre jàpp muy Balla Gaye, ci li ma gis ci moom, balaa moo gën a mën a bëre loxo gauche am jàpp. Boo seetee combat bi perte yépp ci Eumeu Sène ba ci moom Bombardier bi passé, booy seet sax loxo gauche bi war a liggéey dañ ko koy xañ. Saa ñu ko xañee, li mu war a liggéey du ko liggéey. Boo seetee seetaan télé ñaari combat mag Eumeu Sène yëpp, ngemb li du jàpp, loxo gauche bi du jàpp, te loxo gauche am boobu mooy fort fort la. Boo seetee ñi mu champion yi mu daan yëpp, muy Tyson, Yékini ñoom ñëpp bi loxo gauche bi jàppee da leen manœuvrer nu mu ko neexee da leen def. Comprendre nga? Waaye nag ndaanaanu bërekat la.
Mais bëre bu sew ñoom ñaar kan moo ko ëpp? Bëre bu wóor.
Ndoxtu bëre.
Ndoxtu bëre moo ko Eumeu Sène ko.
Ndoxtu bëre, caay caayu bëre, wax dëgg yàlla ma nga ci Eumeu Sène, ndaxte Eumeu Sène day bëre tànk, day fàq, day nooju, day bët, day putuxlu. Waaw, ndoxtu bëre wan nañ la ko ci Bombardier bii passé confirmation bi. Ah, lan moo fa xew? Xoolee seen taqaloo jàpp seen deuxième jàppante bi, Bombardier daw daw tataf ci ngemb ji, mu fexe ba dindi benn loxo bi. Waaw, ba pare siis xañ ko boppam. Waaw, xoolal déviation boobu mu liggéey foofu.
Fi mu taxawoon fa la Bombardier daanu.
Léegi mu gënoon bu gënoon na gën a ñaaw sax bu fekkoon bopp bi da koo mbaar ci kaw, ndaxte bi muy def action fekk na loxo bi rëcc na, Bombardier doo ko ñëw. Waaye nag dañoo xamul Eumeu Sène rek, jayu ma ko, mais damaa xam ay qualité am. Sama combat bi mujj ci écurie laa nekkoon, mais dama daanu ci Pape Mor Lo, xam ne combat bi ma jëm waruma ci daanu. Ci écurie laa nekkoon, mais damaa dem ci moom préparé fa sama combat. Ndaxte Pikine benn la, mais foofoo ma doyoon. Gis naa ne fii su ma fi demee ba ma xanteeg ñi fi nekk ak yokkaat sama expérience tuuti, yàlla mën na ma dimbali ma am ci ndam. Bi ma ko defee yàlla daf ma may ndam, ma ñëw ñu yaatal ma, ubbil ma seen bopp, jàppale ma ba sama heure jot ma dem sama écurie eggal li fa des, dem yàlla may ma ndam.
Looy xaar ci digganteem ak Balla Gaye troisième combat bi?
Waaw, combat la. Waaw, combat la, combat la, mais Eumeu Sène li ma koy wax rek mooy lii mu jóge nii, forme bi ma gis mu yor, bu mu teggi tànkam, na jàppaat yoonam liggéey, ndaxte kenn dootu ko wax làmb, kenn dootu ko wax ñam na défaite, ñam na victoire. Comprendre nga? Te fii mu toll nii amatul lu muy perte ci làmb, day confirmer rek. Ku daan Balla Gaye deux fois, seen troisième combat nekkatul loo xam ne lu mu war a yenu la. Mais nag Pikine la, combat la boo xam ne chaque jour ki muy bëreel toujours dafay jàppe ne rek saa yu ñu bëree moo mën Eumeu Sène. Moom Balla Gaye chaque jour loolu lay jàpp, chaque jour saa yu ñu bëree day jàppe ne moo mën Eumeu Sène, ba làmb ji jeex ci lay doog a comprendre. Voilà, ndaxte joxul cër Eumeu Sène, saa yu bëree ak moom day jéem a doxi ci kawam, te buy dox ci kawam du contrôler li muy def, day ñëw mel ne kuy bëre sa xale sa doom, fekk muy bëre koo xam ne da koo liir xam ko. Waaw, soo tee seen combat yëpp da koy tooñ bàyyi déplacé mu ñëw ci kawam, te yëpp suñu Balla Gaye du jàpp fenn, seen jël combat yëpp amul fu muy jàpp. Benn bi da koo ëñ wéeru ko mu daal bi, deuxième bi da koo dëbb sol bal ko. Comprendre nga? Voilà.
Troisième bi kon yaa ngi xaar combat bu metti bu gën a tar, parce que Eumeu Sène neen dafa am prise bu bees bu mu bëgg a tenter ci Balla Gaye. Est-ce que prise bu bees ci Balla Gaye dañ koy tenter?
Eumeu Sène mu ne?
Dafa am prise bu bees bu mu bëgg a tenter te ci Balla Gaye la koy tenter, est-ce que wóor na?
Waaw, ah, Eumeu Sène day bu fekkee wàllu xam-xam mu bëre bu ko waxee mën na ko def, mais daal li ma koy conseillé mooy na liggéey rek. Man daal loolu laa wax, na yokk liggéeyam, fi mu teg tànkam bu mu ko teggi.
Balla Gaye Boy Niang.
Balla Boy Niang combat la moom it, combat la, combat bu doy waar la.
Balla dafa def échec ci Tapha Tine, def échec ci Lac de Guiers numéro 2, te la waa làmb li ñu wane sax bëre bu qualité technique bi nekk ci Balla Gaye gisuñu ko tey ci ñooñu noonu ci ñi daan Boy Niang. Est-ce que kon maanaam troisième combat bi nga xamante ne moom la war a jàmmarloo ak VIP gënu nekk risque deux derniers combats?
Kan, Boy Niang? Waaw, Balla Gaye li mu wane ci Bombardier wala Boy Niang li mu wane ci Tapha Tine?
Boy Niang ba Tapha Tine, waaw, ak Lac de ak li mu wane ci Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, ñaar yooyu. Waaw, mais nag ñi ngay wax nii, ñi ngay wax ay champion lañ. Tapha Tine champion la, mbër la. Bu fekkee am na conseil bëre li mu war a bëre, combat mu Boy Niang noonu la mën a demee, ndax it nekkul combat woon boo xam ne dafa war a ñëw rek dal ci kaw Boy Niang sax saaxee ko. Mais Boy Niang it nekkul mbër moo xam ne du ñëw du bëre ku toll ne Tapha Tine ñëw rek bëgg a ñëw manœuvrer ko dem sa yoon. Non, non, ndaxte Tapha Tine dafa am fu mu jógee ba pare, dafa ngay bàyyi xel ne Ama Baldé, boo xoolee combat bi ko gën a métti moo combat Ama Baldé ci la bokk. Kon tey su dellu si waatoon tey war a bëre ak Boy Niang, ñëwee juumaat ci combat boobu ci carrière am day xaw a doy waar. Kon moo nit bu ñëwee it foog mu gérer bopp ko, gérer bopp, gérer bëreel boppam, mais it xool carrière am nan la koy gérer, ndax Boy Niang nekkul koo xam ne da ngay ñëw rek. Non, non, non. Lac de Guiers 2 it li ci Boy Niang bëree it ànd naa ci, ndax Lac de Guiers nekkul koo xam ne da ngay ñëw rek Vite fait rek nga dem sa yoon. Moo gën a naqaree bëreel ci làmb ji. Waaw, moo gën a naqaree bëreel ci làmb ji.
Boy Niang Balla Gaye laa wax.
Waaw, Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang Balla Gaye nag combat la. Waaw, combat la.
Wóolu nga qualité yi Boy Niang ci Balla Gaye?
Boy Niang, waaw, wóolu naa ay qualité am. Su amee doole, wóolu naa ko trop. Waaw, ndaxte néewul tëlewul bëre, te encadrement bi ko yor dégul ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yow xamoo leen, du ñu ay cuune.
D'accord nga ci li mu wax ne moo dàq bëre Balla Gaye, moo ko dàq xeex?
Moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex. Ah waaw, mais nag loolu moom wax dëgg Yàlla.
Ndax d'accord nga ci yow?
Non, man mënuma juger loolu moom, wax dëgg Yàlla. Daal xam naa ne daal Boy Niang bërekat la, bagarreur la, xeexam sax wane ko ci làmb ci. Mais nag làmb day am foofu boo fa tolloo foog nga limité wu, ndaxte fi mu toll ci làmb nekkatul mbër moo xam ne day ñëw di wanteer combat am di daal. Moo tax léegi toll na foo xam ne nekkatul combat bi ñëw di wane di ñëpp fi mu waroon wane boppam mu ngi koy wane. Mais nag fii mu toll nii dafa nekk cour grand boo xamante ne ëpp leen ni muy bëri, ëpp leen doole ñaari yoon, ëpp leen ginnaaw, ëpp leen ay mbokk. Te it kon boo ñëwee day ñëw gérer combat am. Li ma koy wax daal, combat ak Balla Gaye na jàppe ne combat la boo xam ne bu mu ko caaxaane. Waaw, te Balla Gaye moom mbër la comme mbër yi, mais nag ah ku koy jël na nga koy waajal de. Waaw, buñ ko jàppee ci combat yi mu jóge nii yeeg yooyu noonu, ndax mbër tey mën na indi lii tey bu subaa mu ñëw indi leneen. Combat mag am na fi ay combat yi mu jóge, bi mu ñëwee ci combat ak Modou Lo dafa bett ñëpp, te ñëpp dañ ne woon combat ak Gris Bordeaux bi mu ci jógee, bi mu ñëwee ci combat ak Modou Lo defe naa am na différence bu rëy. Te loolu liggéey rek la. Te làmb ji moom boo liggéeyee topp fi nga war a topp, ànd ak ñi nga war a àndal, nga nekk xale liggéey li nga war a liggéey, saa yoo ñëwee ci làmb mën nga def résultat bu ci Yàlla àndee.
Kon moom Balla Gaye tamit liggéey rek nga koy wax sant.
Balla Gaye.
Ma ne kon moom tamit liggéey rek nga koy sant.
Ah, Balla Gaye, waaw, Balla Gaye bokk ñu écrit, waaye nag sama nit la, sama gaayan la, nit ku baax la, jàmm rek lañ seq, lu rafet lañ seq. Mais tey su doon dama koy conseillé te entre si frère rek, dama koy wax na liggéey. Liggéey mooy du ay musculation, du ay dara. La ma ko xamee woon daan ma fekk ci diini 3 heures, 3 heures ci bëccëg. Li ma xamoon ci moom, bu ko continuer dem école di takk ngemb, di contact ak mbër yu ndaw yi, di ànd ak ñoom, di show marché canal, di liggéey ak ñoom, ah mën na amaat résultat ci làmb. It yoon bi mu jàppoon mu ko bàyyi. Bu fekkee nag def musculation toog comme bu wàññi sa entraînement, muy indi genre résultat yi mel nii. Te nag moom dafa téye làmb, def ci làmb loo xam ne bu mu dem ba toll ci yenn période yi ko yàq. Waaw, làmb kenn du ko caaxaane. Bu la Yàlla dimbalee làmb wuy si la, nga am ci yenn ndimbali, am yenn ginnaaw yi, am yenn jàppale, am nit ñu yaakaar ci yow. Bu dee da nga feebar wala am yu la dal, da ngay taxaw, ngay taxaw xoolaat sa bopp ba wér. Ndaxte nit ñi xamuñu yooyu de. Ay dem bëre ñëw dama gaañu woon wala dama feebaroon di ko bëre waale. Non non, làmb duñ gëm yooyu. Ndaxte mbër bëre na gaañu dem bëre daal, bëre mbër dem na am blessure daan. Mais nag moom fi mu toll ci làmb waratul caaxaane ay bisam, war na xool fi muy teg tànkam bu baax. Comprendre waaw, ci conseil ma koy conseil, ndaxte làmb du caaxaan. Làmb nekkul loo xam ne da ngay ñëw rek ci ay blessure wala soo bëree pare ñëw. Non non, Balla Gaye ku ko xamul bu njëkk ba ak Balla Gaye ku xool forme yi mu indi yi passé nga wax te Yàlla tax, am na différence. Mais combat bi muy forme bi mu indi ci Modou Lo ak bii am na différence. Xoolee combat ak Modou Lo, boo xoolee nga xam ne la gën a liggéey, la gën a am décision, la gën a am gëm-gëm que par rapport combat bi. Te nag loolu nag kenn xamul lan la, waaye nag état de forme yi boo ko xoolee di nga xam ne kii est-ce que war na mën a am lii wala waru mënul am.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tac, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaale leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weññee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc la.